بمسس جنة. صححت لي رب البرية البدن، أذهبت قبل من قلوني بددا. صححت لي رب البرية البدن، أذهبت قبل من قلوني بددا. صححت لي.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi almujibu fi lqadar man xassana fadlan bi laylatil qadar, wasalaatu wasalaamu ala man unsila alayhi inna anzalnahu fi laylatil qadar wa ma adraka ma laylatul qadar, wa ala alihi wa sahbihi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di sant Yàlla mi nga xam ne moonu jagleel guddik laylatul xadar ci ngëneelam, di julli di sëlmal ci ki nga xamee ne sun borom moo wàcc ci moom ne wàcc nañ ci guddik laylatul xadar ci moom alxuraan, wax ne guddik laylatul xadar moo gën junniy weer. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen ñoom ñi nga xamee ne dañ daan fuglu guddik laylatul xadar di ko dàkk ci fukki fan yu mujj yi. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ndokkeel sëriñ Ibrahima Kebe bu baax a baax ci waxtaan wi ak gànjaru gu mu gànjaru moom waxtaan wi. Bu nu xoolee tënkal nañu fi juróomi yëf yoo xam ne lu ci ne doyoon na sëkk. Ñëwal nañu ci ngëneelu fukki fan yi mujj ci weeru koor. Loolu rek bu ñu ko jëloon ci jotaay bi li mu ci wax doy na. Ñëwal nañu ci laylatul xadar, waaye ñëwal nañu ci sakaatul fitri te mooy murum koor. Ñëwal nañu ci jullik xiit ak atte ya ca ne. Ñëwal ñu ci ixtikaaf. Yii bu mu fi indi woon rek doy na sëkk ab yóbbal buñ mën a jariñoo. Rawatina nag mu tënkal ñu ko tënk woo xam ne nii yaatu na, leer na, ñëpp mën caa jariñoo. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla fay ko. Bi muy daaneel léegi dane in uridu ilal islaaha masratu. Man nag dama naan ko daa mel ne loolu nga wax suñ borom defal na la tawfeex ba yéwénal nga sa kemtulaay kàttan. Waxtaan wi am na solo lool. Xam naa bala maa taxaliix rek damay leeral ne dafa mel ne lim doon def fii nii ci jataay bii nii ginnaaw tàkkusaan daa am fu mu war a dem foo xam ne nii lu mel noonu dafa am. Kon xam naa bu ci kanamee rek bu 4 heures jotee mën nañ laa bàyyi nga ànd ak nga mën a daldi kii incha allah. Kon lim njëkk a tàmbali mooy ngëneelu fukki fan yi. Ñëw na ci indi ci lu leer nañ ñi, indi ci lu mat sëkk, wax ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan dundalee. Wax ne yonent bi daana ci farlu farlu koo xam ne daawu ko ci farlu ci lu dul moom. Wax tamit ne yonent bi daana ci yee waa këram ngir ñu jug dundal guddi gi. Loolu moom wax ne ko waxin wu leer nañ ñi jertoo guddalaat. Ñëw na tamit ci leeral ñu fukki fan yi kañ la tàmbali, ni mu ko waxee day mel ne guddi tey rek fukki fan yu mujj yi moom ñu ngi fii nag ba keroog weer wi di feeñ. Loolu yëpp ci fukki fan yi la bokk, donte daa feeñ ci 29 yi. Dañuy wax fukki fan nag ndax jël baat bi la gën a not rek ngir bu weer wi kaamilee ak ngir jublu si mat ga matug fukki fan yi. Kon loolu ñëw na ci te lim ci wax yëpp maxnaa bi da nga yëg ne ay ahadis la jël indi ko, muy ahadis yoo xam ne nii benn bi muttafaqun alayhi la, bi ci des Muslim indi na ko. Mu ñëw ak ñun tamit ci laylatul xadar, wax ci tàmbale ci wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daa mel ne ci njëlbéenam da ko doon wër fukki fan yu njëkk yi mu wër ko ci, ba mu génnee Jibril na ko ah li ngay wër mi ngi sa kanam. Mu jëlaat fukki fan ak fukki fan yi ci digg ba moom itam ixtikaaf ci, bi mu génnee Jibril ne ko mi ngi ci li nga ci sa kanam. Kon mooy fukki fan yu mujj yi. Day mel ne fukki fan yu mujj nag la waxoon ne dee leen ko ci dàkk, iltamisu laylatal qadri fil asril awaaxiri.
Loolu xadis la. Ba ci yàgg mu ne sax daneen ko dàkk ci fan yi tool ci fukki fan yu mujj yi. Kon loolu ñëw na ci leeral ñu ko. Waaye am na lu mu wax lu am solo, loo xam ne bind bu am solo mi ngi ci bu ñu war a jàngatee ñun ñi teew nii. Mooy wax gi mu wax ne yonent bi suñu borom xamaloon na ko Laylatul Qadr, ba mu génn di ko wax saxaaba yi, am ñaar ñu doon xuloo di biijoo ba far ñu yëkkatiwaat ko. Kon foofu dañ ciy gisee dansé ak xatar bi nekk ci ŋaayoo ak xuloo. Maanaam loolu rek waroon naa tax képp ku dul jullit, loolu mu ñu xañ waroon naa tax képp ku dul jullit moom doo ko defati, moom xuloo ak ŋaayoo. Loolu rek waroon naa tax moom jullit ñëpp bàyyi ko, ndax bu du toon loolu jàpp naa ne ñëpp danañ xam Laylatul Qadr xamin gu leer naññ. Wax nañ nag dafa am Yàlla yum nëbb, jaamu Yàlla yi da cee nëbb jaamu Yàlla gam cay nangu, gam lay nangulee nga xam ne ci lay dugale àjjana. Mooy Yàlla yi da koo nëbbit mooy Yàlla bi nga xam ne ci lay dugalee sawara. Ngir lan? Ngir bëgg nga moytu jaamu Yàlla, nga moytu ko bàkkaar yëpp, ngir moytu ko, ngir bëgg tamit jaamu Yàlla yëpp nga di ko def. Waaye bisub àjjuma am na waxtu yonent bi wax ne lu ca waaye ñaan mu nangu, moom it mu nëbb ko ci bis bi ngir bëgg nga màng bis bi yëpp. Laylatul xadr mu nëbb ko ci biir weeru koor yi ngir bëgg nga màng weeru yëpp. Loolu yëpp dikk na ci. Wax na sax wuute gi am ci borom xam-xam yi, ñu wax ne ñenn ñi wax ne Laylatul xadr dana mën naa génn weer wi. Boo demee ci alxuniya wax na lu mel noonu. Ñenn ñi ci ne amoon na waaye dañ ko folli, amatul. Ñenn ñi ne am na waaye ci biir weeru koor wi la. Ñii boo dee xool saxaaba yi, ku ci ne am na yoon woo jël jàpp ne bis bii la. Xëy na loolu danañ ci ñëw wala mën nañ caa ñëw sax léegi. Boo demee ci Sahih Bukhari yi page 308 wala Fathul Baari, Fathul Baari page 308, da nga fekk mu ne borom xam-xam yi wuti nañ ci Laylatul Qadr wuti ko méttee métti, lu ëpp 40 wax ñëw na ci. Ba ci njëkk mooy amoon na waaye dañ koy yëkkati, loolu la Mutawalli indi, Alfakaxani indi na ko. Waxi ñaareel ba ñu ne benn at rek la amoon, ba at moom jotee ci jamono yonent bi jeex na. Loolu Fakahani yi nettali na ko. Am na ñu wax ne tamit jagle la goo xam ne dañ koo jagleel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne xeet yi leen jiitu woon amuñu ko. Ibnu Habib ak ñu dul moom ci Maliki yi ci loolu la ñu dogu, ñu toxal ko ci jumhur bi. Ba tey ci Muwatta Imaam Malik dañ fa fekk lu mel noonu, mu ne dunduk sama xeet, dundu xeetu yonent bi dafa gàtt par rapport ak dunduk xeet yi ko jiitu woon, suñu borom jox ko Laylatul Qadr. Day mel ne waxi ñetteel ji Sëñ Tuubaa ci la ànd, alhamdulillahi mujib sil xadar man xassana fadlan bi laylatil xadar. Kon dañ koo jagleel xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñoo xam ne kon mën naa am ci at mi yëpp. Loolu borom xam-xam yu bari wax nañ loolu. Ku mel ne Aboubacar Ar-Razi wax na ko, Ibnu Mas'ud, Ibnu Abbas, Ikrama ak ñu dul ñoom. Am na ñu ne nag weeru koor képp ci lay nekk, waaye nag bu nekkee ci biir weeru koor mën naa doon guddi gu mu mën a doon ci biir weeru koor bi, mooy wax Ibnu Omar. Ibnu Abi Sayba nett na ko bi isnaadin sahih. Waaw, kon waxi juróom-benneel ba ak juróom-ñaareel ba am na ñoo wax ne mooy guddi gu njëkk ci weeru koor, annaha awwal min ramadan. Loolu ñu bari danañ ko wax. Am na xadis boo xam ne Ibnu Abi Hasim moo ko nettali, jële ko ci Anas, mu ne Laylatul Qadr kat mooy guddi gu njëkk ci weeru koor. Ba tey am na ñu wax ne mooy guddi bi nga xam ne mooy guddi 15 ci weeru koor. Loolu Cheikh Sirajuddin Ibnu Malqin wax na ko. Am na ñu wax ne, am na ñu wax yeneen wax moom itam. Am na ñu wax ne mooy guddi 17 gi. Loolu ñu ngi ko jële ci xadisu Zayd Ibnu Arqam, mu wax ne guddi 17 gi, ndax guddi googu ci lañ wàccee Alxuraan. Abu Daawud nettali na ko, jële ko ci Ibnu Mas'ud. Am na ñu wax ne dañ ko nëbb ci 10 fan yi ci digg bi. Loolu Nawawi nettali na ko moom itam ak Alxasanul Basri ak lenn ci Shafii yi. Am na ñu wax ne guddi 18eel ga la. Am na ñu wax ne guddi 19eel gi la. Am na ñu wax ne guddi gu njëkk ci 10 fan yu mujj yi, maanaam mel ne guddi 21. Ku mel ne Shafii yi loolu la wax, ci la dogu. Am na ñu wax ne guddi 20eel gi la, loolu wax Ibnu Hazmi la. Am na ñu wax ne guddi 22 gi, xadis ñëw na ci Abdullahi Ibnu Unais. Am na ñu wax ne guddi 23 gi, loolu Muslim nett na ko, jële ko ci an Abdullahi Unais. Ak wax yu bare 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 noonu nga koy toppee, daanaka guddi gu jot rek moom jiiñ nañu ko Laylatul Qadr. Am na ñu wax 23. Ku mel ne jële nañ ci Aswad, mu jële ci Aysa, moom itam mu wax loolu. Am na ñu wax 24, moom itam sukkandiku ci xadis bu jóge ci Ibnu Abbas. Am na ñu wax ne guddi 20eel ba ak juróom, Ibnu Arabi wax na ko, lu mel ne Ibnu Xawsi moom itam wax na ko. Am na ñu wax guddi 20eel ba ak juróom benn. Am na ñu wax guddi 27 nekk gi ñuy Laylatul Qadr ren jii nii. Loolu nag mooy aljadda ci mazhabu Ahmad ak riwaaye bu jógee ci an Abi Hanifa, Ubay Ibnu Kahbi ci la dogu ak ñeneen ñu bare bare. Am na ñu wax ne tamit guddi 20eel ga ak juróom-ñaar. Am na ñu wax ne sax guddi 29. Kon wax yu bare bare bari ñëw na ci. Am na sax ñu wax ci boroom xam-xam yi ne day dox, maanaam guddi gi bu nekkee bis bii ren, déwén mën naa nekk beneen bis. Moo tax nga gis calendrier boobu ñu def te mu doon loo xam ne sëñ bi fekkoon na ko fi. Saa yu bis teroo ñu ne bis sàngam la Laylatul Qadr, da ngay gis ne boo ko dee xool day mel ne daanaka waxi boroom xam-xam yépp ñëw na ci biir muy dox. Kon day mel ne ñi ko jàpp ne 27 la, ñoom dañoo toog di ko fa xaar, ñi jàpp ne moom day dox it ñuy wër di ànd ak moom. Waaye li Sëriñ Ibrahima wax moom mooy li gën a wér. Weeru koor Yàlla boo dundalee guddi yëpp dundal nga Laylatul Qadr. 10 fan yu mujj yëpp it boo ko dundalee guddi gu jot nga dundal ko, moom itam dundal nga Laylatul Qadr. Ni mu ko waxee moom, loo ci dundal ci guddi gi rek te Yàlla tax rek, moom du naafila guddi gi yëpp, soo ko mënee baax na, waaye nag loo ci man sa kemtulaay kattan rek nga def ko, jot nga Laylatul Qadr. Wax nañ ne Samunul Xaasi la yoon lañ doon nettali histoire am, yonent bi nettali ne dafa am 1000 weer yoo xam ne ni da ko maanaam bis bi jot mu yendoo koor di xeex, guddi gi jot mu yendoo naafila guddi gi, ba mu am 1000 weer bi nettali loolu saxaaba yi, saxaaba yi ñee ko lool ci loolu. Suñu borom wàccee ci xeetu Seydina Muhammad guddi Laylatul Qadr ngir guddi buñ dundalee guddi googu mu ëpp yoolu loolu ko defoon. Sëñ Ibrahima indi na ci sew-sew bu am solo. Ñu bari dañuy jàpp ne Laylatul Qadr mook 1000 weer ñoo tolloo, waaye Alxuraan da ne moo gën. Kon nag da koo gën ba fa soob Yàlla. Waaw, ñu bari nag dañuy yaakaar ne ñoo tolloo, te boo xoolee 1000 weer 83 at la ak ñett ak ñeenti weer. Waaw, 1000 boo ko divisé par 12 mooy at mi da lay jox 83, mu des ñeenti weer yi. Kon moo ko gën la wax. Wax nañ ni sax ku ci julli lu tolloog ab sàmm la muy ratt gàttam rek dugg nga ca yool boobu. Waaye wax na wax ju am solo sëñ Ibrahima, xam naa ñu bari teewluñ ko wala seetluñ ko, mooy li mu wax ci Alxuraan. Alxuraan dafa mel dafa tedd ba lu ko laal rek tedd. Weer wi ñu ko wàccee moo gën ci weer yi, guddi gi ñu ko wàccee moo gën ci kii, malaaka mi ko doon indil Seydina Muhammad moo gën ci malaaka mi, Seydina Muhammad bi ñu ko wàccee moo gën ci moom, moo gën ci mbindeef yi. Kon lépp lu am silla ci Alxuraan rek loolu dafa tedd. Waaye boo xoolee suñu borom uslub bi mu jëfandikoo, inna ansalnaahu fii laylatil qadr, loolu rek li ci nekk ci maanaam wane ne Alxuraan lu tedd la. Lu tax mu jékki-jékki rek inna ansalnaahu rek indi damir ji waxul lan la, Ñu xam lan la. Loolu rek day wane ne màggaayu Alxuraan. Inna anzalnaahu rek, indi damir bi rek te tuddul tur bi rek, ñu xam ne lii mooy Alxuraan. Loolu day tegtal lii daal lu màgg la. Ba tax mu teral guddi googu ñu ko wàccee. Wax gi mu wax ci Alxuraan ñetti wàccee bi ñu ko wàccee, loolu tamit am na solo lool lool. Kon ñëwal nañu daal ci Laylatul xadar, ñëwal nañu tamit ci ni ñu ko war a dundalee. Kon du jar ñu ciy jaaraat. Ñëw na ci sakaatul fitri, moom itam wax na ci wax ju am solo ju jara bàyyi xel. Ñëw na ci atteem, ñi wax ne farata la, ñi wax ne sunna su feddali ko la, tam wax ne daanaka benn la, ndax sunna su feddali ko rek moo topp ci farata. Te it bu toon dara li mu ci wax ne ku ko joxul dañuy aj sa koor, loolu rek jar na ñëpp góorgóorlu ci génn ko. Wax na tamit ni ñu ko war a génnee, sew sew yi ci am, moom itam wax na ko, ñu war koo génne ci xaale bu xóotu bal albalad, li ëpp li gën a not ci li ñuy dundee. Sew sew yi mu ci indi am na solo. Yow mi nga xam ne li ngay dundee dafa gën a kawe li waa dëkk bi génne, yow sañ nga koo génnee ca la ngay dundee. Waaye contraire bi nag, ki nga xam ne li muy dundee moom moo gën a suufee li waa dëkk bi di dundee, moom du sañ loolu, moom du koy génne ci li waa dëkk bi di kiyee. Yooyu ay sew sew la yoo xam ni ñu bari ci borom xam-xam yi duñ koy leeral, waaye di ko far di leeral, di ko leeral am na ci solo. Wax na tamit suñ mag ñi nuñ farlu woon ba am àndaar ñu koy nattee, yooyu yëpp it war nañ cee dellu si. Effectivement li mu wax tamit ne léeg-léegi soo ko nattee ci sa loxo mën koo peese mu yées 2 kilos ak nangam yi ñu wax, yooyu yëpp it yu jar a bàyyi xel la. Kon ñëwal nañu ci daal bu baax a baax, ñëwal na ci waxtu wu ñu ko war a génnee ak atte yi ci am, ko ci juddu njëkk loolu ak ko ci judduwul, yooyu yëpp jarul jaaraat. Ñëwal na ci, ñëw na ci borom xam-xam yi werante gi ñu werante, ñii ne timis gi buñ ne weeru feeñ rek ci la tàmbale, ñii ne fajar ga ci lay tàmbale ak atte yi ci am, yooyu yëpp ñëw na ci leeral ko, jarul di ca jaaraat. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ñëw na tamit ci bisu it bi, moom itam détaillé ci détail yu leer nañ ñi, julli ga moom itam ni mu nekkee sunna su feddali ko ak nañ ko war a defee ak ko imaam raw na nga ko war a dab dabaatale, yooyu yëpp yaakaar naa ñëw na ci ñëwin wu leer nañ ñi, du jar ñu di ci jaaraat. Lañ ca war a jàng moom itam ñëw na ci. Lenn ci ture ture yi nga xam ne moom day mel ne bisu korite ga lañ gën a yittewoo daal mooy xotti baag la jëm ci lekk gaag ak nangam, waaye julli ga daal moom itam duñ ko bàyyi xel loolu. Ak it ñëw na ci sew sew bu am solo boo xam ne ñu bari duñ ko bàyyi. Ñu bari bu ñëwee ci penc ma bisu it dañuy ñëw di naafila, te buñ ko deful ci jàkka boo ñëwee waroon naafila, da ngaa war a ñëw toog di tudd Yàlla. Loolu it sew sew la boo xam ne ni lu jar a bàyyi xel la, ñu bàyyi ko. Nañ soppee tamit sol yére bu weex, ñëw na ko ak la ko wutaleeg ajjuma. Ajjuma moom dañoo sopp nga sol mbubb mu weex, waaye bu dee bee nag moom dañoo sopp nga sol mbubb mu bees ak couleur bi du mel baax na. Yooyu tamit lu jar a xam la, surtout xam ko léegi nii mën ko waajal ci bis ba, ndax boo bàyyi ba bis ba nga di ko wax fekk nit ki sol na yére ba ñëw. Kon nag wax ko jamono jii fi lay ëppee solo. Waaw, boo bàyyee tamit ba bisu it ba nit ki ñëw tamit ci julleekaay ba nga koy wax di war a génne asaka, fekk génne woon na ko, day mel ni waxee ko léegi nii mu tel ko bàyyi xel, ci lay gënee. Yooyu yëpp ñëw na ci ak ni ñu soppee booy ñëw nga jaar aw yoon, booy dem nga jaaraat beneen yoon, ak li ko wutale ak julli xiit, maanaam julli korite ak julli tabaski ñoo bokk ci forme nii, waaye am nañ tuuti ak wute. Bu dee koor, bu dee julli korite dañoo bëgg boo xëyee nga mos dara bala ngaa dem jàkka ja, waaye bu dee tabaski dañoo bëgg boo xëyee nga jàpp bañ a lekk dara ba ñëw ba julli ba delluwaat ba rey sa xar doogay kiyee ca res wa. Yooyu yëpp ñëw na ci, macha Allah. Mu jeexalee ak ñun nag ci i'tikaaf, moom itam wax na ci wax ju leer naññi, indi nañu atteb i'tikaaf, indi nañu ponk i'tikaaf, indi nañu sart i'tikaaf, indi nañu yi dagan ci i'tikaaf, indi nañu yi nga xam ne dañu ko sib ci i'tikaaf. Buñ digloo waxtaanam yépp tënk na ko, indi na atte bi, wane ne sunna la. Am na ñu wax ne min nawaafil xayri, am na ñu wax ne fadila la, dañ koo sopp sopp gu feddali ko, nga xam ne yonent bi mosu ko bàyyi ci ak dundam. Xam naa nag lu naqare su naqare dund la ci jamono ji, ndax ni jamono yi toll kii, waaye ni mu ko waxee ne góorgóorlu ba donte da nga koo def benn yoon ngir royee ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dund, jar na ko. Loolu ñëw na ci. Nee na tamit la ci gën a néew mooy aqalluha, ni ko Siraaju Saali waxee, aqalluha yawmun wa ba'da layla. La ca gën a néew mooy benn 24 heures daal, guddi ak bëccëg, wala lenn guddi gi. Loolu junj na ko ci biir waxtaanam, mooy boo ko naree dañoo bëgg Nga dugg ci jàkka ji ji ngay def ixtikaaf balaa jant bi soo aw maxahu wala nga ànd ak soowu jant bi. Loolu mooy jenn wax ji wax na ko. Beneen wax ji mooy ñu wax ne mën nga koo dugg ca waxtu fajar wala ci guddi gi, moo tax borom téere wax aw baxd looy la. Ñëw na ci sart yi mooy faaw nit ki doon am tamyiz, mooy ko ràññee xam jaamu Yàlla, xam li muy def. Faaw nit ki doon ab jullit, du wér ci ab yéefar. Faaw nit ki woor, ko wóorul mën na ko. Loolu it sëñ Ibrahima ñëwal nañ ci. Wax na tamit yiñ gën yi nga xam ne moom nga war a dundalee ixtikaaf, yow muy def ixtikaaf, muy julli, jàng Alxuraan, tudd Yàlla. Ñett yi lañ bëgg moom sa temps yépp nga def ko ci. Leneen lu mu mën a lu mu baax baax nga xam ne ñett yi daal lañ tàmm ci yow. Wax na tamit sopp nañu booy def ixtikaaf yóbbal bu doy ci wàllu dund ak loo sol nga yóbbaale ko. Man koo yóbbaale ba lépp yóbbaale ko, loolu dañ koy sipp. Ñëw na tamit ci ixtikaaf boo koy def liñ gën a sopp nga def ko ci juma, jàkka joo xam ne dañ fay julli ajjuma juma, ndax boo ko deful da ngaa war a génn julli ji ajjuma, te boo génnee sa ixtikaaf yàqu. Kon defee ko foo xam ne juma dañ ko fay julli dafay baax. Wax na ko tamit ci ki ñaari waajuram gaañu ak yooyu, moom itam day génn, waaye soo génnee ixtikaaf ba day yàq. Wax na yiñ may ko ixtikaaf. Foofu am na benn sew sew bu nit ñi di laaj. Mu ne am na benn sew sew bu nit ñi di laaj. Nit ñi léeg-léeg ñu laaj ndax weeru koor mën nañu takk soxna, waaye comme mu fekkee ixtikaaf moom ñu ngi ko gën a sopp ci weeru koor ci fan yu mujj ya, tañ may ko ixtikaaf moom mu takkal boo maam mu takk soxna, wala kon ñu may ko tamit mu takk ab sëy. Kon loolu day mel laaj bale moom kon duggaale na ca biir. Kon ku ixtikaaf may nañ ko mu takk sëy, may nañ ko tamit ñu fasal ko ab sëy. Wax na tamit ki ixtikaaf yi nga xam ne dem wanag tuur ndox wala Yàlla dogal mu gént ba noppi sangu far war ko yëpp, mën naa génn dem këram ñëwaat te du yàq korom. Su ab yóbbalam jeexee li muy lekk mën naa génn wuti ko, waaye fa gën a jege nag fay jaay loolu, fa gën kaa jege foofa lay dem dëppaat. Wax nañu sax fi mu toll kuy ixtikaaf du seeti ku feebar, du julleem néew, donte jàkka ji ñu koy julee foofa la nekk, sàpp yi ñëw ba ci moom tàmmuñ ci moom mu jullee néew, mu bokk ci jullee néew bi. Kon yooyu yëpp sëñ bi ñëwoon nañ ci, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Kon daal ñu ngi sant bu baax a baax. Xam naa nag day mel ne Sénégal moom day mel ne xam naa boo ko xaajoon ñetti xaaj wala ñeenti xaaj, day mel ne ñetti xaaj yëpp moom yeyoo nañ asaka. Xanaa ñi ko gën a, ki ko gën a yeyoo, ki ko gën a soxla, ndax maam ku fi mën a yor dund ba ren ba déwén, surtout boo xamee nisaab. Wax nañu nisaab bi ku amul nisaab rek, maam ku amul lu mat a génne asaka rek yow daanaka. Te nisaab bi fi mu toll boo ko doon xool bu ñu ko xaymaa ci or 85 grammes, benn gramme bu ne nga war koo jënd ci or brut bi presque 31 000 multiplié par 85, loolu xaalis bu bare bare la. Kon day mel ne dañuy xool ñi ko gën a yittewoo, waaye day mel ne réew boo ko xaajoon ñi ci ëpp sama classe bi yëpp yeyoo nañ ko. Loolu jar naa bàyyi xel. Daanaka moom aji màkk ñoo yem, aji màkk it moom itam waaw, macha Allah. Waaye jërëjëf, sant nañ daal bu baax a baax daal. Xam naa maa ngi jégalu sax li ma doon def nii da ko gën a lëndëmal, waaye li nga waxoon leer na nañ ñi. La nga waxoon ci jalbin ga rek, maanaam da ngaa mu reste rek wax ko min baabi tawaddu. Xëy na nit ñi ñoo la xamul, waaye ñun xam nañ la, aalim nga, borom xam-xam nga, ko ragal Yàlla nga. Te li ma gën a neex ci moom mooy xam-xam yëpp macha Allah lu ko kuttu, maanaam dafa mokkal, da koo mokkal. Te xil mi ma xëy si bàyyam gi imaam Xasaali waxoon, gi imaam Saafi waxoon mooy dëgg, mooy li wax. Xam-xam dafa war a nekk ci dënn, foo nekk xam-xam ba nekk ak yow. Kon nag Yàlla na ko Yàlla gën a dolli ak wattu, gën ko dolli ak sàmm, gën ko dolli ak xam. Waxtu wu ne Yàlla na ko Yàlla dolli ak xam te may ko fan wu gudd wu ànd ak wér-gu-yaram. Te nag li maamam yu baax yi di séddale muy ak Cheikh Mahamadul Fadil ak ñi bokkal Sëñ Tuubaa yëpp ak Sëñ Tuubaa la muy séddale bu ko ci kenn ëppale. Sant nañ daal bu baax a baax, gërëm nañ bu baax a baax. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بددا صححت لي رب البرية البدن، أذهبت قبل من قلوني بددا، فديتني ربي بسر وعلن، ذات عني أيدا.